سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عونك يا معين وبك نستعين. الحمد لله الذي بحمده يفتتح كل رسالة ومقالة، والصلاة والسلام على محمد المصطفى صاحب النبوة والرسالة نوّر وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu fii ci Touba Ngay, di dëkkub Serigne Omar Diop, te mu doon fi doomam ju baax ji Serigne Abdoulaye Diop. Ñi di ziare Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem njabootu Sëñ Touba gépp ak taalibe yi. Di ñaanal Serigne Malick Diop mi nga xam ne tey mooy xalifab Serigne Omar, di xalifab Serigne Abdoulaye waajuram it, sunu borom yàggal ko fi ak mboolem njabootu Serigne Omar Diop gépp. Di fas yéene rek fàttaliku rek lenn ci góor yàlla gi nga xamante ni ne moo sancoon dëkk bi ak kim fi bàyyi woon. Góor yàlla gi sancoon dëkk bi di Serigne Omar Diop ak kim fi bàyyi woon muy doom ju baax jooju ak muy Serigne Abdoulaye Diop. Serigne Omar nag mi ngi ganee jamono ci Njàmbur ci 1855, ganee jamono ci ñaari waajur yu tedd, di waajur yu tedd yu sell, di niti ngor, di niti diine, di niti jom, di niti maanaam bañum rus. Waajuram wu góor ñi di ko wax Masamba Diop, ñu gën koo xam ci Sangoli Diop. Waaye waajuram bu jigéen moom Serigne Omar, ñu gën koo xam ci Soxna Ndaak Mbeng. Serigne Omar nag moom ku ne xam na ne borom xam-xam la woon, mu jàng ba wër réew mi, jànge na ci ku naan Mor Balla Ndiaye, waaye it wër na réew mi, jànge na ci waajuram, waaye ba feesal dell ba xelam ak xalaatam ci fees ba soobu yoonu gaa yu baax yi, xam ne daa war a gis borom jamono, ngir booba fees na ci xam-xam goo xam ne am na sañ-sañu sax dem ba mën a woote, waaye booba borom jamono lay wër ngir jox ko boppam. Serigne Omar moomu nag, bi Yàlla dogalee, ku ne xam ne ne Njuga Xari Jóob nag la tuddoon, booba tuddagul Omar Diop. Noonee la def am yéene moog wëllëreem wa Serigne Darou Hassan, ñu wëllërante woon ba waxante woon ne ku ci njëkk a gis sa morom borom jamono na nga ko ko wax, ndax amoon nan pas-pasu dem ba Gànnaar ak Madinatu Munawara ngir wëri borom jamono. Waaye ndeysaan booba fekk na Serigne Darou Assane moom booba fekk na ma nga ca daare Mamadou Sali ba Sëñ Touba di woote fa la ko fekk. Waaye mel na Serigne Omar dégg wax joojee sëñ Bay Jaxate doon wax sëñ Touba naan ko borom jamono. Waaye bi Yàlla dogalee Serigne Touba woote woote boobee, sunu borom waxoon ko rabbi abaka bi himma wala turabbihim bi darsi faqat, boobee nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ba mu woote wooteem boobu ci gàttal, ñay jaayante jaayante la am nag moom Serigne Touba moom pas-pasu dem boori Njàmbur muy njare. Keroog la ci waxtaan ak Serigne Darou Assane na ko bi sangam de danaa dem sa boor boobee. Waaye wax na ne keroog Serigne Darou la yónnee ci Serigne Omar booba jóg xarit dubb na ko sunu kookee borom jamono joojee ma la doon wax mu feeñoon ba ma jox ko sama bopp, nee na bi sangam dina fi ñëw. Ba jotee wax na ne ca la Serigne Omar yónni rakkam ju naan Baraan Xari Fall. Ba mu ñëwee njëre kër Sali ma nga fekk njëre kër Abdou booba ma nga fekk nee na Serigne Omar, Serigne Touba nekk foofee ca njëre kër Abdou. Nee na bi maam Baraan Xari Fall ñëwee ci gàtt ma ngi ko fekk muy jàpp njàppam yor-yor, da koo ne nday sëñ Abdou na ko sama mag ju baax ji moo ma yónni njuga, nee na ndax sa gan googa agsi na. Mu xamal ko ne ko ne mooy kee ngee fekk muy jàpp moom la. Bam noppee mu wax ko ko ne ko sama wëlëre woo ma la doon wax kat nee na dalaa bëgg a gis, mu yónni rakkam ji. Ca la ko Serigne Touba wax ne ko ana fu mu dëkkee, mu ne ko mi ngi dëkkee njëriñ kër Sali. Mu ne ko soo àggee na ma xaar ca penc ma falaan na ma jaar.
Nga xam ne Serigne Omar Diop tawfeex gi mu njëkk a am mooy loolu, muy Serigne Touba jug fekk si ko ci am penc. Wax na ne keroog bi mu ñëwee nuyoog Serigne Touba raam, Serigne Touba na ko: "Ndongali, ana lan mooy sa yitte?" Mu ne ko: "Dama laa bëgg a jébbal sama bopp ak lu ma xam ak lu ma am, ba bu ëllëgee foo fayee gaa yu baax yi nga fay ma ci." Serigne Touba ne ko: "Xaaral ma laaj ko sama borom." Wax na ne Serigne Touba dafa dox juróom-ñaari jéego, julli ñaar rakk, sëlmal, na ko: "Ndongali, ñëwal." Mu ne ko: "Loo wax nga ne?" Mu ne ko: "Dama laa bëgg a jébbal sama bopp ak lu ma am ak lu ma xam, ba bu ëllëgee foo fayee gaa yu baax yi nga fay ma ca." Sëñ Touba ne ko: "Sama borom nee na ma nangul la ko." Nga xam ne kon ak njébbalam bis ni lay la sunu borom moo ko nangu. Mu ne ko: "Ndongali, noo tudd?" Mu ne ko: "Njugo Xarit Jóob lañ ma doon wax." Serigne Touba na ko: "Al yawma sammaytu ko bil Omar." Ko bés na ko tey tudde naa la Seydina Omar, ndax fii nga ma fekk fi la Seydina Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam woote bi ma Yàlla di wooteloo, 39 góor ma toppal, yaa leen ñeent fukkeel. Keroog la soppi njuga gëja, tudde ko Serigne Omar, tudde ko Seydina Omar moomee, daan na ko Omar afdalu min njuga. Damay wax ne keroog jamono joojee Serigne Omar bokkoon na ci ñi gënoon a baax ci réew mi, waaye ba Serigne Touba soppee turam wa tudde ko Omar, teg ce na ko afdalu min njuga, baatub afdali googee, keroog la Serigne Omar bokk ci ñi gën ci jamono. Boobee la laxas nag ànd ak Serigne Touba ci gàtt liggéeyal Serigne Touba. Na ko nag dañuy ànd liggéey li Yàlla. Loolee la ko maam Jaaja Caam di wax ne tàggoo ki ndey, tàggoo ki bàyyi ngir Yàlla, sab àndandoo naa la ba jinaane. Nga xam ne dafa tàggoog ñëpp dem ànd ak liggéey li Serigne Touba. Wax na ne 3 at la ko Serigne Touba tërbiya, gërëm ko, ba bés mu woo ko na ko: "Omar, ñëwal dellu njàmbur. Boo fa demee nag fa toog te jàpp sa njàmbur te xam ne Yàlla gërëm na la, Rasulillahi gërëm na la, gërëm naa man ab xaadimu rasul. Soo fa demee ñett yoo xam ne bu ko fa bëgg, muy Yàlla may ko Rasulillahi te muy ma ko te du ko mooy keneen, mooy dund te deewoo, baax te kenn ŋàññu la, ak dugg àjjana te jaamoo Yàlla." Noonu la ko yeewee ba bis mu ànd ak mag ñi di ko siyaare si. Nga xam ne kon ku ne xam na ne Seydina Omar bi muy dugg ci lislaam ma ngi fa fekk maanaam 39 saaba, mu ñeent fukkeel leen. Moom la Sëñ Tuubaa di wax ci raaye naan waxoon mu tiimu sawil islaami yow ma hadda miman bihi. Moom it kon noonee la ñëwee, fekkoon fanweeri àndandoo ak juróom-ñeent ci Sëñ Tuubaa, mu ñeent fukkeel leen. Sëñ Tuubaa soppi njuga ja tudde ko Seydina Omar moomee. Kooku mooy Serigne Omar. Bi mu dikkee, Serigne Touba gërëm ko, la yëkkati taawam yooyu woon ko ci Sëñ Tuubaa ko jëpp, muy Serigne Assane bis bi ak Serigne Malick. Waaye keroog da ko ne: "Bàyyi fi Assane, fi leen ko juree, da nga ànd ak Abdoulaye mu yoral la sa yére." Serigne Abdou moomee nag muy borom bés bi, noonee la amoon ndigal ànd ak Serigne waajuram mu tedd wa, ngir xam ne Sëñ Tuubaa moo ko tànnaloon loolu, ndax kat alxayru fii maxtaaruhul muxtaaru laa fi la si nufusukum taxtaaru. Moom dañ koo tànnal ànd ak baayam. Bi ko baayam jébbalee Sëñ Tuubaa ba noppi, mu daal di jël fetalu njaari ngi mi ñang, fas yéene liggéeyal waajuram muy ab sëriñam, ndax alxuraan moo ne wax da wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bi waalidayni ihsaanan. Sëriñ Abdou nag dund ak waajuram ci loolee ba am ca ndam ak ngërëm, waaye mu dund ci ab sëriñam ni ab taalibe di dund ak sëriñam, mu tarbiyoo ko Sëriñ Omar ba Sëriñ Omar yeewi ko. Muy nit koo xamante nii ne mi ngi doon ku am jom, bari xam-xam lool, ndax ku naan maam Baraan xari xari maam Baraan Farma moo ko dalal jàng lenn li mu àggale ko ci waajuram. Dem na ba Ndarit jàng fa xam xam tafsirul Quran, fa la ko jànge, waaye ilmu miraas ma ngi ko jànge ci Serigne Abdoulaye Niass ca lew na. Nga xam ne ku fonkoon xam-xam la, ku ko bëggoon la moom Serigne Abdoulaye Diop, ndax déggoon na waxi Sëñ Tuubaa joojee mu doon wax: fa saari'u lil ilmi ajmaina li wacci sil jalaali xaasidina fal ilmu wal amalu jawharaani li xayriyat daarini yajlubaani. Ndax lan? Is kullu aamilin bila ilmin yura fa sahyuhu misla habba in nusira. Mu fonkoon xam-xam lool, mu jaraloon ko lépp. Sëriñ Amar Abdoulahi moomee nag muy borom bis bi, dooneen koo xam ne ku toppoon ndigalul waajuram la, di ko liggéeyal ba waajuram gërëm ko, tafal ko barke. Wax joojee ko Sëñ Tuubaa waxoon: àndal ak sa waajur mu yoral nga yoral ko yéreem yi, yére tedd nga yooyee ak yére teraanga yooyee ak yére ngëneel yooyee, bàyyam sippi ko ci moom, moom Sëñ Omar sippi ko ci Sëñ Abdoulaye Diop, muy yére yooyee ñu taggoon Rasulullah yi. Sëñ Tuubaa doon na ko doon ko takkal ay gaayam, takkal ko Sëñ Omar, Sëñ Omar sippi ko ci Sëñ Abdoulaye Diop yére yooyu, muy labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ahjasal kulla. Kon Sëñ Abdoulaye Diop muy koo xam ne Dafa donn Sëriñ Omar biir ak biti. Moo tax waykat ba na ko jaajaane woon sa baay ba baabul ulum nga, gëm naa ko ngir Cheikh Abdou, yow misaal nga, yaa donn maam Cheikh Omar doon nu wér, ngir ku la yar nga jël ca moom ay jukko yu wér. Sëriñ Omar, Sëriñ Abdoulaye moomee bokk ca gaayee Sëñ Tuubaa di wax naan kullun karimun karimun taqiyun suhudan wa saxa yubdi nasiati fi kullil bariyaati. Mu bokk ca gaay yu baax yooyee, waaye bi ko bàyyam bàyyee lépp, Sëñ Abdoulaye Diop day ab sëriñ, doonoon ko sàmm, doon ab yarakat, bokk ca gaayee Sëñ Tuubaa naan kullun minal qawmi cheykhun wariun minhum murabbin bi askaari wa haalaati. Waaye Sëriñ Abdoulaye Diop it bokkoon ci gaay yi nga xam ne ñi gënoon a tabe ci ñuy tablan woon, ndax daa bokkoon ci ñooñee nga xam ne ab tab la woon boo xam ne lanu tagge woon rasulillahi sallallahu taala wa sallam, dañ ko koo tagge, muy amad yaminuhu amumul xaysi, nga xam ne bu daan séddale day mel ne taw waame, du xàmmee fu muy jaar ak fu mu jaar, xàmmewul doom ak sët, xàmmewul ab jàmbur, ñëpp la daan dimbale ndax daawul tas yaakaar. Moo tax waykat ba ne ko lu soxla rëy rëy mu faj ko, mooy imaamu, te mooy tabibul humaami, te mooy imaamu. Kooku mooy Sëriñ Abdoulaye Diop. Waaye doonoon jaamukatu Yàlla boo xam ne da daan jaamu Yàlla ci liimaan gu dëggu, di ko jaamu ci lislaam gu dëggu, muy abada sal jalaali bil liimaani xaqan wa bil islaami wal ihsaani, ndax daa jugoon rek jëm ca Yàlla, ndax man farra ila ridaahu farra ilayhi ma yardaahu. Waaye mu notoon bakkanam ba ñeenti noon yooyee nga xam ne kuy jëm ca Yàlla ñoom ngay xeexal ba àgg ca moom. Sëñ Abdoulaye not boppam ba tax ko ba xeex ak noonu yooyu ba gañe leen, ndax lan? Daa jugoon rek jëmoon ca Yàlla, takkoon ci ragal Yàlla ak ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waddum ala taqwal ilahil baari wala tuqallit sunnatul muxtaari. Mu doon koo xaw ne bam notee noonu ñeent noonam yooyee, muy seytaane ak bakkan ak bànneex, noonee ko sëñ Bay Jaxate waxe woon ne seytaane, bakkan ak bànneex ak dunyaa ngi nii, ngemb la ñuy mbooloo, ngay kenn ca yëgu la, say noona ngi yaa ngi nii, boo kër këree ba nu dem, loo man di sàkk lu mu réy mu jàppandi la. Sëriñ Abdoulaye Diop noonu la noté woon noonam yooyu ba am li mu doon bëgg ci Yàlla lépp. Nga xam ne bokk na ci ñooñee Sëñ Tuubaa di wax qawmun qaharul a'daahum bi aslahatil hatta alaw bil masaya wal karamaati. Kon ñu yemale foofu rek, ñii ñaan sunu Borom subhanahu wa taala dolli ay leeram. Kooku mooy Sëriñ Abdoulaye Diop di borom bés bi. Yàlla na ko Yàlla fayal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة